Jàllale affaire bi ñu xool.
Sénégal dëkk bu neex la quoi. Ay jékki-jékki rek ñu taf sa photo fu ne nag. Gis naa ñu taf ma fu ne, taf fa Elimane Lam, di ñu tudd ci ay problème yoo xam ne ñun yëguñu, fekkewuñu. Créel nañ ñu fi sax convocation, mais lan la ñuy convoqué ak lu xew ak lu ñu def? On n'est même pas concerné ci li ñi di wax, yëguñu ko sax. Li Sénégalais yi di wax ak ni ko nit ñi déggee, noonu lañ ko déggee. Ki am jafe-jafe, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko sutura, génne ko ci li mu nekk, defal ko tawfeex. Mais jékki-jékki rek tudd ci ay nit naan di woo nañ ko, convoqué nañ ko, fenn lañ ñu convoqué woon, yëguñu sax li xew, on n'est même pas au courant de ça. Vraiment daal, gars yi nañ dal, naatal xol yi te yéenente jàmm. Jàmm rek a neex. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum. Mais lu xew Sénégal dëkk bu neex la quoi. Ay jékki-jékki rek ñu taf sa photo fu ne nag. Gis naa ñu taf ma fu ne, taf fa Elimane Lam, di ñu tudd ci ay problème yoo xam ne ñun yëguñu, fekkewuñu. Créel nañ ñu fi sax convocation, mais lan la ñuy convoqué ak lu xew ak lu ñu def? On n'est même pas concerné ci li ñi di wax, yëguñu ko sax. Li Sénégalais yi di wax ak ni ko nit ñi déggee, noonu lañ ko déggee. Ki am jafe-jafe, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko sutura, génne ko ci li mu nekk, defal ko tawfeex. Mais jékki-jékki rek tudd ci ay nit naan di woo nañ ko, convoqué nañ ko, fenn lañ ñu convoqué woon, yëguñu sax li xew, on n'est même pas au courant de ça. Vraiment daal, gars yi nañ dal, naatal xol yi.
Yéen a ko déggandoo. Kon mi ngi noonu, Aziz Ndiaye li mu wax dégg ngeen ko. Donc tontu na gars yi.
Dëgg la.
Ci wàllu li nga xam li tax mu def loolu nag, mooy wàllum Doro Gueye bi.
Dëgg la.
Donc parce que Doro ñu ngi koy taf, di ko jiiñ n'importe quoi, di ko waxal n'importe quoi.
ko taf di
Di ci classe Aziz Ndiaye, di ci classe Wally Ballago Seck, di ci classe kii nga xamante ne mooy Elimane Lam. Donc bala may wax dara, damay dugal kii nga xamante ne moom mooy délégué Amar.
Délégué Amar moom.
Donc moom nga xamante ne mooy dalu dëkk bi. Moom xam ne voilà, il est bien, xaritu ñëpp, il est bien renseigné. Donc te moom dëgg rek lay wax. Ci dëggoom ñëpp xam nañ ko. Délégué.
Waaw, na nga def, sëñ Bada?
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, yaa ngi en direct Feeling Dakar.
Ñu ngi lay ziar, di ziar Diaz Prod.
Waaw, fii la ëppee, fii la ëppee.
Ah, daa mel ni ñaara nekk ci plateau bi.
Waaw, ñoo nekk ci plateau bi, waaw, donc.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Delloo ziar.
Di ziar borom daara ji ngeen fekk si muy Bamba.
Ndeysaan.
Di ziar képp kuy liggéey Feeling Dakar, waaw. Jaajëf, jaajëf.
Délégué, ndeysaan, ñu gis Dora, ñu ko arrêté. Mu mel ni lan ko arrêté woon, dafa mel ni jël na xaalis bi, dafa mel ni fay na ko. Mais da ngay gis boobu ba léegi gars yi ñu ngi ciy wax n'importe quoi, te li ñuy wax ñu ci bëri maîtrise woon ko, looloo tax ñu dugal la. Ñu ngi ciy collage aussi Aziz Ndiaye, Elimane Lam ak kii di Wally Ballago Seck. Te Wally yaakaar naa dafa demoon rek di ko seeti ndax dox kóllëre diggante moom, ndax gis nañ ni ko door a taxawoon ci dëju Papa Thione, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ba tax na kon Wally doon dox kóllëre gi, matal ko. Amaana Sénégalais yu bëri comprendre ba tey Aziz Aly Ndiaye génn na sax def sortie, def benn vidéo di tontu gars yi, ne leen da ngeen a soxor, dem leen ngeen liggéey, parce que moom jotul plainte tey, jotul plainte suba. Parce que dañu xam nga dañuy def benn vidéo dugal ko ne Wally dafa jot plainte ak Aziz Ndiaye ak Elimane Lam.
Waaw, loolu dañuy fen rek.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal, sëñ Bada. Sénégalais dañoo war a bàyyi soxor, wala ñuy toog ni dégg teel rek ne damm na. Aziz Ndiaye benn côté d'accord mu ci vidéo boobu mu def. Kilifa buñ lay teg ay tuuma, te tuuma yi lay teg xam nga ne yow xel ne amul, say nit xam nañ ne xel amul. Bul ci def vidéo di wax wala ngay def daara. Ndax bu dul dara, suñu borom am na ñoo xam ne tey jii bu ñu waxee ci yow dara, dinañ génn teggi la tuuma boobu. Yàlla dénk may na la loolu. Kon bul def vidéo yow personnel di tontu ñoo xam ne daanaka jaruñoo tontu, ndax ñooñu di wax loolu, kenn li ñuy wax da ay fen kese la. Muy journaliste yi wax loolu. Doo ñu ngi ñaanal Yàlla suñu borom PDG Doro Gueye fee mu nekk, suñu borom jëlee ko fa nu mu gën a gaawee.
Amiin, amiin.
Te incha Allah suñu borom dina ko fa jëlee ndax jëfam ju baax ci réew mi. Nattu la bu ko Yàlla teg nag. Te natt boobu jommul benn jaam boo xam ne yaa ngi yor sa bakkan di dund ci kaw suuf. Parce que suñu borom ku mu teg nattu rek, am na lu tax mu teg la ko, te bëgg na la te ma ngi lay bàyyi xel. Nattu jàpp nañ la nag moom. Ci nit ñu baax ñi la njëkkee, ci yonent Yàlla Yuusufa, ci sunu maam borom Tuuba, ci nit ñu baax ñi rek la njëkkee. Yooyu ñuy wax naan fay na xaalis baat, Maa ngi gis ay site internet nangam ak nangam, yooyu yëpp ay fen la, sëñ Bada. Gars yi nañ bàyyi fen. La ca tribunal la ca dossier ba. Ñi lay wax ci site internet yi di journaliste yi dañuy fen, xamuñu ci dara. Du avocat moo génn wax, du ka yor dossier bi moo génn wax, du Doro Gueye moo génn wax. Gars yi ñooy nekk di fen rek di dajale. Gis nga bu fekkoon ne que dañ ni xaalis bi nangam ak nangam. Wala ak partie civile bi nga xam ne moom lañ amal problème bi di plaignant bi nee na nangam ak nangam. Xaalis bi temps buñ ko joxee ñu bàyyi Doro mu ñibbi. Barke borom Tuubaa du fa fanaan.
Ok.
Ndax président jàmmi réew mi ci boppam, buñ ne ko woon boo joxee temps Doro génn foofu, jaral na ko tayle këram dëkk ci baraak Doro génn foofu muy Waly. Kon gars yi nañ bàyyi fenn.
Mais kon lan moo tax ñu téye ko foofu ba léegi nii kon?
Waaw, parce que yoon moo gis nga ni fii Sénégal dafa am yoon. Te yow boo ma amee le xaalis ma porte la plainte. Yoon da lay def liggéeyam.
Non, sànq.
Partie civile, xanaa xamoon nit bu loo amee moom problème affaire de xaalis, même bu demee retirer plainte am, yoon mën naa def liggéeyam. Waaye ñun dañuy ñaan yoon liggéeyam boobu moo war a def na nekk liberté ci Doro. Parce que liggéeyul ci réew mi lu ñaaw, deful ci réew mi lu ñaaw. Gis nga nit koo gis nga mbirum business, ku nekk fii amee nga sa bor ci sa business. Ku nekk amee nga bor ci sa business ba ngay def. Du bon gu Doro bon, du iñaan gu Doro iñaan. Baax at laa biir at yaru la ko ñëpp xamee te ñëpp moom lañ ko seedeel. Ñoo ngi ñaan nag li nga xamante ni mooy partie civile bi, li nga xamante ni moom mooy plaignant bi ak ki nga xamante ne ni que mooy justice. Ngir Yàlla yonent bi sëñ Saliou ñu may ko liberté mu delluwaat ci ak njabootam ba sunu borom dogal leen li muy dogal. Ndax kat mérité wul foofu mu nekk tey. Bëri na ay nit yu amoon jafe-jafe foofu. Moom moo leen fa dimbali, génne leen fa, fay leen ay avocat lu mu mën di doon. Kon tey mérité wul foofu mu nekk tey. Ñu ngi ñaan justice, ñaan ki nga xamante ni mooy plaignant bi ñu bàyyiwaat ko mu dem ci ak njabootam.
Kon gars yi Waaw, di tudd Aziz Ndiaye ak Wally Seck, Waaw.
nag ñu ciy tudd ay Aziz Ndiaye. ay Elimane Lam tudd ay Wally Seck. Loolu soxor la rek. Soxor dong moo tax ñu leen tudd. Ñooñu di ko tudd nag, ñooñu di wax ne tudd nañ leen ci, ñooñu nañ seen ndey yi fexee jur doom ju mel ne Aziz Ndiaye, na seen ndey yi fexee jur doom ju mel ne Elimane Lam, na seen ndey yi fexee jur doom ju mel ne Wally Seck, na seen ndey yi fexee jur doom ju mel ne Doro Gueye. Ba àdduna di tukki ñoom duñu am li ñooñu am. Looloy dagg seen xol yi.
D'accord, kon yow da nga kon yow fi mu toll nii
journaliste yi jigéen yi ciy wax tamit, parce que journaliste yi jigéen yi ciy wax naan tudd na Aziz Ndiaye, tudd na ay journaliste lañ yoo xam ne yàgg nañoo ñaan audience ay Doro Gueye mënuñu ko am, yàgg nañoo ñaan audience ay Elimane Lam mënuñu ko am, yàgg nañoo ñaan audience ay Aziz Ndiaye mënuñu ko am, yàgg nañoo ñaan audience ay Wally mënuñu ko am. Loolu nag mooy dagg seen xol yi ba tax bu nit amee jafe-jafe ñu jël ay bomb di ko sànni naan woo nañ diw, woo nañ diw, woo nañ diw. Doro nekk ci business am, am ci problème ci business am, lu ci yoonu Wally Seck, lu ci yoonu Elimane Lam, lu ci yoonu Aziz Ndiaye. Ba nañ bàyyi réew mi ku yor xaalis rek, wala ku jël xaalis di dimbali ay artistes, wala ku yor xaalis di dimbali ay nit, ñu ni xaalisu état bi la. Wala yéen da ngeen defe ne xaalisu état bi dafa yombee noonu, da ngay dem rek tibb ci, wala da ngay dem rek seex, da ngay dem nangam ak nangam.
Mais délégué yow ak Doro Gueye lan mooy seen relation?
Kan ak kan?
Yow ak Doro Gueye lan mooy seen relation?
Fi mu teg son excellence président jàmmi réew mi, en même temps liggéey Serigne Saliou bi heure bu ñëwee di xel ko mu woo ma ci dugal ci alalam ne nañ jënd ndox mépp mu waaye di naan ci liggéeyub Serigne Saliou bee di xel kom.